Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu karo. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passerelle, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom, amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala bosquet, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple. Suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus import export, waaw, notre force, c'est la qualité. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ne sunu Borom moo santaane ñu fàttaliku ay xéewalam. Digal na ko nit ñépp, waaye digal ko jullit yépp itam. Wax ne yéen nit ñi, fàttaliku leen xéewal gi Yàlla def ci yéen, dee leen ko fàttaliku. Waaye beral jullit ñi ndigal ne leen dee leen fàttaliku xéewal gi Yàlla wàcce ci yéen. Xéewal yépp mat a fàttaliku, waaye bokk na ci xéewal yooyu nag ci gën a màgg, gën cee rëy, xéewalu kóolute. Nit ki am kóolute ci boppam, am ko ci njabootam, am ko ci alalam. Ndax geneen xéewal gumu bu xéewal googu amul du mën a sotti. Loolu bokk na ci li tax mu rëy, ñu war ko bàyyi xel, mbokk yi. Kon kóolute lu mat di ñaan Yàlla la, te ku ko am nga war koo sàmm, ndax Yàllaa koy maye. Te doomu aadama wala mbindeef ci boppam mënta dund dund gu jag te kóolute amul. Jullit it, li ko Yàlla sant ci kaw suuf, mu nekk fi xalifa, di jaamu Yàlla, di dundal suuf, bu kóolute amul mënta nekk. Jàmmay am, nit ñi mën a am sago, li leen Yàlla digal ñu mën koo def, waaye liñ leen di doyee ci kaw suuf ñu mën caa nekk. Waaye bu jàmm amut, kenn du mën dara. Aw ñam lu mu neex neex, nit ki ba amul jàmm du ko jariñoo. Kër lu mu rafet rafet, bu borom amul jàmm du ko jariñoo. Kon balaa leen na am jàmm daa am. Waaye jaamu Yàlla it, ni mu amee solo, ni mu neexee, bari tuyaaba, bala ko nit a mën a def ci nam waree, daa fekk moom jàmm. Kon amuk dal, am kóolute, lu mat di ñaan la, te ku ko Yàlla may nga sàmm ko. Moo tax ñu baax ñëpp fonkoon ko. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam bokk na ci ay ñaanam yu ñaanoon ba mu bàyyee njabootam Màkka, mu joxe misaal ne ab gàtt bu tànkam dammoon mën naa dund di lekk ka naan ba muy wér, waaye buñ ko yeewoon ci barab, yeew ca pegg ba ak till, teg aw ñam, du tala lekk ba day faatu ngir xiif, ndax ñàkk kóolute moo koy jàpp. Kon lu am solo la nit ki sàmm, am kóolute di ko sàmm. Yonent Yàlla Yuusuf it, xam ngeen ba ko Yàlla nattoo, mu sori ay waajuram, ba Yàlla dindi nattu ba indi xéewal, njaboot ga tuxu ñëw fekk si ko. Ba mu dikkee da leen wax ne dugg leen ci biir dëkk bi, waaye ànd ak jàmm, ànd ak jàmm. Loolu taxoon it yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay waxam bokk na ci li mu waxoon ne doomu aadama su xëyee Am kóolute ci boppam, ragalu dara, du ci boppam, du ci alalam, du ci njabootam, ragalul kenn ku koy lor. Waaye mu xëyit yëgut genn wéradi ci yaramam, am lum lekk ci bis bi, na xam ne kenn ëppaletu ko ci àdduna, ndax ñi am lu dul jeexit weesu wuñ loolu. Kon xéewal yi gi ci jiitu, nit ki su xëyee yëg ko mooy bu yëgee ni am na jàmm tey jii, fu mu bëgg a dem mën faa dem ci jàmm, lu mu bëgg a def def ko ci jàmm, na jàpp ne xéewal la goo xam ne na sant Yàlla ci xéewal gi te ñaan Yàlla saxal ko. Loolu bokk na ci li taxoon ni sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ci ñaanam ba mu sañcee dëkk bi mu ñaan fi Yàlla na nga ko def mooy wurum ju Yàlla def kóolute, Yàlla na nga ko sàmm, Yàlla na nga ko fegal lépp li lore. Kon loolu sëriñ bi ñaanoon na ko ci barab bi, mooy lu ba ku baax ku ne it loolu la war di ñaan. Ba tey it Yàlla di ñax ay jaamam ci xéewal gu mu leen defal. Bokk na ci li waxoon ne waa Màkka, ndax ñoom mayuma leen barab boo xam ne dafa am kóolute, kenn du leen fa lor, ba noppi nag yemu ci, waaye xéewal di leen bàyyi ko fu ne di fa ñëw, Yàlla dina ko wërsëgal. Waaye waxoon na yonent bi alayhi salaam ne ko it waat naa ne da ngeen tàbbi Màkka ànd ak kóolute, aj Màkka, ñu bëgg a watu watu, ñu bëgg a jempu jempu, ànd ak jàmm. Loolu mbokk yi day wane ne kóolute lu am solo lu mat a bàyyi xel la. Yawmal xiyaam it bokk na ci taraanga Yàlla terale jaam ñi kóolute goo xam ne buñ ko amul duñ mën a am ci taraanga yi àllaxira. Moo tax jullit ñi buñ faatoo bay tàbbi aljanna, borom bi lam leen teeroo mooy udxuluhaa bi salaamin aminin, dugg leen ànd ak kóolute, kenn du ragal dara, lenn looy tiit nekkatu fi. Waaye bokk na ci lim la melale, da nga leen fekk seen biir yi nekk ñu ànd ak xel mu dal, ànd ak kóolute, amu ca kenn koo xam ne day ragal dara. Kon feeg nit mi ngi am lu muy ragal, amagul jàmm. Kóolute nag mbokk yi, kon xéewal la gu ñu Yàlla di xéewal. Bu ñu ko xéewalee nag, la ca war mooy sant ko ak téye xéewal gi. Sant xéewal nag daa am ay jumtuwaay yu tax xéewal ñu mën koo téye. Li tax jumtuwaay bu Yàlla wërsëgale ay nit jox leen xéewal, li tax xéewal gi mën a des seen biir, la ci jiitu mooy nañ sant xéewal gi. Ab jaam du goree di day gore. Ku gore mooy koo xam ne saa buñ la defalee taraanga nga yëg taraanga ji, la taxoon ñu jox la ko nga def ko ca. Sant xéewal mbokk yi mooy li la Yàlla jox ci xéewal nga def ko fi mu la ko defaloo. Loolu moo jiitu. Kon li ko sàmm bokk na ci loolu. Kon saa bu nit ki dee sant xéewal, xéewal ga day des di yokku. Waaye saa bu Yàlla xéewal jàmm goree di santu xéewal ga, Yàlla dindi xéewalam. Moo wax ci Alxuraan: bu ngeen santee ma dolli leen, waaye nag ku goree di, bu ngeen goree dee sama mbugal mi ngi leen di nekk. Joxoon na misaal ci dëkk boo xam ne Yàlla da ko mayoon kóolute, dëkk ba dal, wërsëg di leen bàyyi ko fu ne, waaye ñu goree di weddi Yàlla, la leen sant defuñ ko, Yàlla xëy nattu leen, wàcce mbugalam, teggi kóolute ga, ñuy ragal di tiit seen bakkan waxtu wu ne ay musiba di wàcc seen kaw. Kon loolu it Yàlla ngi ciy waare ne dëkk bu Yàlla may jàmm bu ne te santuñ xéewal ga, nañu seenu ne mën nañoo xëy ñàkk jàmm ja. Kon loolu it dañ ko bàyyi xel ci jamono ji nga xam ne suñu dëkk yi, suñu réew mi bokk na ci yi gënoon dal yépp jàmm, waaye léegi ñu yëg ne nit ñu bari amatuñ jàmm. Ku denc alalam, saa bu xëyee mi ngi jàpp ne bala asamaan set ñu fekk ko fa nangu ko. Kuy dox ci mbedd yaa ngi tiit nit dab la, siif la, siif la nga yor. Loolu it war nañoo taxaw xool lu ko waral. Nit ñi nag baaxoo nañ bu dara xewee kenn ku ne di ko jiiñ keneen, waaye nañu tàmbalee ci suñu bopp, ndax borom bi nee na du soppi lu mu def ci barab fii ak ñooñu soppi wuñ. Kon bu ñu amee jàmm, ami xéewal, di dund ci dal, jekki-jekki loolu tàmbalee soppiku, lu ko fi indi? Kon war nañu laaj suñu bopp lu ñu def, ndax dañoo soppiku ci nañ meloon, ndax la ñu Yàlla sant ñu tënku woon ci dañ ko bàyyi, kon moo tax Yàlla soppiku. Kon war nañoo xool suñu bopp bala ñoo jiiñ mbir yi kenn, nañ ko jiiñ suñu bopp ba noppi. Bokk na ci li tax xéewal des ci barab, am tawxiid, li Yàlla moom ci nun ñu di ko jox mbokk yi. Bokkaale Yàlla day indi aw tiis ci am réew, di tax a ñàkk kóolute. Jaam bi su joxee Yàlla àqam, jox ko li mu yàlloo, Yàlla koy samal boppam. Borom bi wax na ci Alxuraan ne Yàlla digg na ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te bokk ci yéen jullit ñi tey jëf lu baax, dana leen def xalifa ci kaw suuf ni mu ko defe woon ña leen jiitu woon. Dana leen dëgëral seen diine ji nga xam ne moom la Yàlla bëgg, waaye dana leen jëlee ci ak ragal yóbbu leen ci kóolute, seen xel dal. Waaye nag ci kaw ya'buduuna nii wala yushriku, laa yushrikuuna bi shay'a, nañ may jaamu, waaye nag buñ mu bokkaale ak dara. Kon lii tax ñu am kóolute gu sax mooy bañ a bokkaale Yàlla. Kon bépp barab boo xam ni ña ngi fay bokkaale Yàlla, nañ xam ne bu fa jàmm ak dal jëkk yi du fa mujj. Loolu jullit nañ ko xam te góorgóorlu ci. Kóolute mënta am te toppuñ Yàlla jox ko àqam ci lu dul ñu di ko bokkaale. Loolu bu dee ci àdduna, bu àllaaxira it noonu. Sunu borom nee na Ñi gëm Yàlla te seen gëm googu raxuñ ca ak bokkaale, bu yomal xeemee ñoom rek ñooy am kóolute, ñoom ñooy ñi tegu woon ci yoon. Kon loolu it lu ñu war a jàngat la ci suñu biir. Bu ñu ñàkk kóolute ñoo ko teg suñu bopp, nañ ci góorgóorlu. Waaye li Yàlla santaane it, mbokk yi, ñu di ko def. Suñu Borom moo teg ay xuduudam, wax ne ku def lii nañ ko def lii. Sax su ñu di ko wax, Yàlla moo ñu ëpp yërmaande ñun ñëpp. Xuduud yi mu teg ngir sàmm, ngir kóolute mën a am, saa buñ ko xëttee jàpp ne ñu ëpp Yàlla yërmaande, ci fitna la ñu nekk. Ñi nga xam ne dañuy kar nit ñi ci àll yi, di jël seen alal, suñu Borom waxoon na ci ñoom, nañ leen rey, nañ daggati seeni cër, nañ leen dàq, wax ne ku rey nit te tey ko nañ ko rey. Loolu buñ ko sàmmoon bakkan dana ñoŋ, ndax Borom bi noonu na su ngeen fayonte dund, ndax képp ko xam ne boo reyee ñu rey la, da nga moytu rey kenn. Waaye fii yaa ngi gëm ne koo mën a rey it dañ lay tëj ci barab di la fa xont ab diir, bàyyi la nga gën dem say soxla, su boobaa koo mere mën nga ko rey. Fii ak yooyu ngi am duñu am jàmm. Kon nañu jëfandikoo li Yàlla santaane, bokk na ci li tax suñu kóolute ak sunu ak dal mën a sax ci suñu biir. Waaye ñaaw wax yu ñaaw yi ñuy waxante ak mooy Yàlla yi am it, buñ jëfandikoo woon, ku ŋàññi nit ñu caw ko, ku xas yàq dërëm nit ñu def ko lañ ko war a def, ku sàcc alal jàmm ñu dagg loxoom, boo daggee benn loxo dagg ñaar doo ñetteel. Nit ñi danañ am jàmm ci seeni alal, waaye àgg ci foo xam ne kenn mënatut a yor alal, ndax dañ lay fekk fa nga nekk, àgg nañ ci sax bëccëg la ñuy kar nit ñi di jël seen alal. Su boobaa dana jur kenn dootul liggéey, nit ñi gën a néew doole, ndax jàpp nga ne boo liggéey du am njariñ, ndax loo am it boo noppee ay nit ñëw jël ko yóbbu. Loolu lépp nag buñ jëfandikoo woon Yàlla santaan danañ ci mucc, Yàlla defal ñu tawféex. Waaye nañuy digle lu baax te tere safaan, noppi ci munkar. Munkar la mbokk yi, yu bari di xew, ñu war cee wax, waxuñ ci, bokk na ci li indi ñàkk kóolute ci am réew. Yonent bi alayhi salaam noonu na, giñ naa ci Yàlla ne da ngeen digle lu baax tere safaan, wala Yàlla dana ñëw wàcce mbugalam ci yéen, ngeen di ñaan Yàlla, Yàlla du leen nangu. Kon ñàkk digle ak ñàkk tere su amee mën naa tax Yàlla wàcce mbugalam. Ku baax ku mu doon, loo ñaan ñaan Yàlla, Yàlla day tax xam lu ñaan ka, ndax li ñu war a def defuñ ko. Koy dañuy digle di tere. Li xew ci réew mi ci ay ñaawteef bari na, kon ñépp ci war a jàpp digle ko tere ko. Ndax saa bu dëkk boo fi dem, dëkk diine ay jullit lañ, ja boo fi dem fekk fa ñu ngi fay jaay loo xam ne ña koy jaay xam nañ Yàlla da koy tere, ña koy jënd si xam nañ Yàlla da koy tere, te ñoom ñëpp ay jullit lañ te ñu koy def. Ñoom yedduñ seen bopp, kenn yeddu leen. Foofu demet fekk fa jëflante boo xam ne Yàlla gërëmu ko, da koy tere ci diine, waaye teewut ña ngay jëflante ñoom ngir bëgg alal. Loolu it ci ñaawteef yi la, ci munkar yi bokk la yi nga xam ne dañ ko war a dox di ci wax, ñi war a tere di tere. Foo ko romb mu xam ne jaaduwut, nga fexe bañ xam ne jaaduwut. Loolu bokk na ci warteefu nit ki, ndax saa boo noppee ci munkar rek mooy ànd nga ca. Te loolu bokk na ci lislaam di tere, te bokk na ci suñ réew yi nag yu bari yu mel noonu ñu koy romb di jàll, nit ñi jàppe ko maandu, fekk du maandu, ak doyadi la. Nañuy tere li ñu war a tere, li ñu suñu kilifa yi di wax di soññee saa su ne ñuy wax ne bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam, loolu ñëpp ci war a jàpp. Kenn ku ne fa nga féete sa biir kër nga def ko sa njaboot, fexe ba bu fi kenn def lu ñuy tere, bu fi kenn jënd lu ñuy tere, bu fi kenn jëflante jëflante bu ñuy tere. Kenn ci ab quartier jiite quartier bi, fexe ba quartier bu fa loolu am. Buñ ko defee incha allah danañ am jàmm. Ba noppi nag door caa boole di ñaan. Ab ñaan mooy ngànnaayu julit, waaye ci kaw fekk mu jaar fi mu war a jaar ba noppi. Sabab yi mu war a sabab la mu sabab la ko, su boobaa bu ñaanee Yàlla, Yàlla nangu. Yonentu alayhi salaam bokk na ci ay ñaanam, saa bu weer masaana teru, li muy njëkk a def mooy ne ko: yow sama borom, day kàbbar ba noppi daan na ko: yow Yàlla, weer waa ngi nii, Yàlla na teroog jàmm, Yàlla na teru, waaye indi fi kóolute bu kenn nekk ci loo ragal, waaye Yàlla nañ ànd ak suñu gëm Yàlla, buñ ko ñàkk, buñ ñàkk suñu lislaam, nañ des di mucc ci suñu diine ak suñu yaram ak suñu alal, waaye Yàlla nañ may tawféex ba li nga bëgg te gërëm ko ñu mën caa nekk. Ne ko: weer, maa ngi lay xamal, ñun Yàlla mii sunu boroom mooy sa boroom, moo ñu bokk, maa yow ñoo bokk boroom, ñun ak yow ñoo bokk boroom. Saa bu weer masaana teru, yonent bi salaam loolu lay njëkk a ñaan. Kon ñaan kóolute ngir bëgg diñu am jàmm ndax mën a jaamu Yàlla. Kon nañu fonk ñaan, waaye fekk jaar nañ fi ñu war a jaar. Suñ booloo yooyu, incha allahu taala, Yàlla mën nañu defal tawfiq ci jamono ji nga xam ne fitna yaa ngi yokku, kenn amatul xel mu dal ci sa bopp wala sa njaboot wala sa alal. Waaye lu ci bari nag nañ xam ne ñoo ko teg suñu bopp ndax ñoo wàcc yoon. Nañu bàyyi tere Yàlla yi, ndax Yàlla lépp lu mu tere ay lor la. Lim ñu dugal lépp it suñu jariña. Yàlla kenn ci ñun mënu ko jariñ, kenn ci ñun mënu ko jariñ. Moo taxoon sëriñ bi ci ñaanam waxoon ne bul jàppe jaam ñi li nga xam ne amulul njariñ, muy jaamu gi. Bu leen jàppe li nga xam ne amulul njariñ, waaye may leen li nga xam ne it du la wàññi dara.
Waaye kon nañ xam ne ñun bu ñu jaamu, jaamu luñ Yàlla, suñu bopp la ñuy defal, la ñuy dimbale. Waaye Yàlla bu ñëpp maase woon di ko moy mu des di Yàlla, dara ci nguuram gi du ci fanq. Waaye bu ñëpp maase woon di ko topp it mu des di Yàlla, du yokk ci moom dara. Kon ñun ñooy jariñu buñ jaamoo, waaye ñooy loru buñ moyee. Loolu nañ ko bàyyi xel mbokk yi, te sàmm ko, sàmm ci suñu njaboot ngi Yàlla boole ñu dimbale. Yàlla na Yàlla boole dimbale.
Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, jàkkaarloo ak marché Darou Khoudoss. Waaw, kër gi moo jaaxal gaay yi. Li ko waral, lépp lu jëm ci wàllu construction bâtiment, fiñ ciy fël amul feneen fudul fii. Bépp réew bu nekk ci àdduna tey defar lu baax, xam nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu carreau. Waaw, moo xam muy caro-sol wala faïence, grès salam poli, bépp xeet bu ngeen bëgg, grès poli 60 60 wala 50 50, 40 40 ba ci 80 80, ak yeneen xeet yu ngeen munta am fenn fudul fii. Bu dee faïence ngir seeni façade principale, ay qualité yu exceptionnel, dernière génération. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, waaw, lu soxal salle de bain wala cuisine, xool leen yi évier yu taaru, ay évier de luxe, passanel, benn bac, ñaari bac, évier 1 mètre 20. Waaw, ay inox original, moo xam muy benn bac wala ñaari bac. Bu dee lumière nag moom amuñ ci moroom, bépp genre bu ngeen bëgg, moo xam muy lustre salon wala mosquée, waaw, ba ci lumière spot, grand modèle wala petit modèle, bàyyiwuñu dara. Ay lumière simple, suñuy ventilateur nag moom day ànd ak lumière, ànd itam ak sonorisation, ngay déglu say son nu mu la neexee. Waaye soo bëggee ventilateur simple itam am na fi. Ay peinture de haute gamme, waaw, xool ba fa sa bët yam. Lu jëm ci wàllu salle de bain, ay baignoire yu mën a jël ñaari nit wala yeneen dimension yu ngeen soxla. Xoolal yii rouleau, moo xam muy Chapni, Chapgrain, Pax Ali. Xoolal yii cabine de douche yu taaru. Kër gi daal bàyyiwul dara lu jëm ci wàllu bâtiment. Mbokk yi, li duuf ci nag wi xajul ci cin li. Robinet mélangeur, lépp lu jëm ci wàllu bâtiment, Bâtiment Plus import export, vente de tout matériel de construction, ci Touba Darou Khoudoss, jàkkaarloo ak marché bi. Waaw, woote leen ci 77 360 16 72 wala 77 794 23 06 wala 77 812 85 44. Bâtiment Plus import export, waaw, notre force, c'est la qualité. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.